Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen siyaare. Te jël suñu nuyoo bi xalifa général di murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal ay fan te wér ay cëram si barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te di ñaan saa borom guddal ay fan te wér ay cëram ba yéene ji am ci liggéeyal Cheikh Xaadim def na kawe njot barkeb Serigne Touba. Ndaka noonu di nuyu bu baax Cheikh Ibrahima Fall Gueye, xalifa Cheikh Adama Gueye, di ko ñaanal suñu borom guddal fan ay cëram. Ñoo ngi taxaw ak Cheikh Mouhamadul Bachirou Gueye moom sëñ Moustapha Mariama Kunta, doon ko laaj rek ba xam nan la gisee liggéey bi ak liggéey bu am solo bi. Sëñ Bachirou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa kër Cheikh Adama, ñu ngi leen di soññi bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom ñu dëgmal te ñu ànd ko Serigne Cheikh Fall gi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama. Ñu ngi soññ suñu bopp nag, di soññi taalibe yëpp ci liggéey bi, muy liggéey Tabaski gi ak liggéey màggal gi ak liggéey koor gi ak addiya yi. Ndax kat ñun maanaam moom wàcc moom duñ ko def ala kulli haal, waaye liggéey bi da ngeen jàpp ne kër gu ne ka fa ne mook ñam ko seqal nañ xam liggéey bi te fonk ko te góorgóorlu ci bu baax a baax. Di ko jébbal Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama, mu jébbal ko Serigne Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Ñu ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp. Liggéey bi nag mën a ko saabu ak seetee mu gën a yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah rabbi, jërëjëf sëñ bi ci kàddu yi am solo yi. Di nuyu bu baax, ñu ngi taxaw ak sëñ Cheikh Lo di taalibe ci kër gi. Sëñ Cheikh, ñu doon laaj ba xam lan ngay sànni ci kàddu ak sa mbokki taalibe yi nga xam ne yéen bokk ñoom kër gi, lan ngay soññ ci liggéey bu am solo bi, ndaxte ku ne gis na ne liggéey bi taaru na macha Allah, te tamit sëñ bi bëgg na liggéey bi jëm ca kanam, te soxna ci taalibe yëpp, képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Adama, te buñ tuddee Cheikh Adama soxol sedd, sëñ bi mi ngi lay woo ci liggéey bi. Te tamit bañ ko commencé woote yàgg na, depuis mu nekk sëñ Adama ci sëñ Fallu commencé ñëw ba ci moom, chaque année mu ngay woote. Te tamit soxla nañ taalibe boo xam ne yaakaar nga sëñ Adama ak noo yaakaar sëñ Adama, sa liggéey di ñëw ci kër gi ak yi ci mel nii. Ñu taxaw wax sëñ Cheikh Lo Seck, lan ngay soññ sa mbokki taalibe yi nga xam ne yéen bokk kër gi? Sëñ Cheikh Lo, bismillah.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Cheikhouna, ñoo ngi lay siyaar, moom sëriñ Cheikh Maguette, moom sëñ Abdou Samad, moom sëñ Maguette Jam, moom Cheikh Adama. Ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar, yow la taxawal ci barab bi nii ak sëriñ Mbacke Gueye. Waa di nuyu sëriñ Cheikh Fall Gueye, xalifa Cheikh Adama Gueye, di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, te liggéey bi muy liggéeyal maam sama borom defal ko ci ndam ak képp ku ko yéene ci barki Sëriñ Touba. Ñoo ngi soññee bu baax, di soññ suñu bopp, soññee bi suñu bopp lañ ciy jiital, rawatina njabootu Cheikh Adama gépp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy ku ñuy tuddee taalibe ak ku ñuy tuddee sëriñ, ak kenn ku ci nekk noo bokkee ci Cheikh Adama. Képp koo xam ne Cheikh Adama ñor na la, liggéey bi nga teg ci sa bët, fu ko xalifab Cheikh Adama wootee, nga xam ne lépp njëriñul jaam ñi dong la, njëriñul taalibe yi, fu mu ko wootee nga dugal ci saw ñaq, muy taalibe muy sëriñ. Ñun taalibe yi nag laa sare saño soññ, kenn ku ci nekk na teg sa bët ci liggéey bi, ci xam ne liggéey buy dox la. Liggéey bi la sëriñ Cheikh Fall liggéey ba mu yegg, ànd ko njabootu sëriñ Cheikh Adama gépp, indi ko fii tey ci kër Sëriñ Touba, ci jox jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne ñor na la, ah liggéey baa ngi nii. Moom daf ne fàng sëñ Cheikh Fall daal woote na di xalifab Cheikh Adama, joxoñ na Cheikh Adama, woote wut ngir boppam, woote wut ngir këram, woote wut ngir doom, woote wut ngir Cheikh Adama la woote. Képp koo xam ne Cheikh Adama ñor na la ak noo ci bokkee, ak képp koo xam ne si fa nga toog nit ñi di la sukkal ak raamal ca Cheikh Adama tax nga loola am, boo gisee lii war nga cee, boo yëgee lii wala nga teg ci sa bët wala mu dugg ci sa nopp ca defoo ci saw ñaq wala nga seetaan koy di, yaakaar naa ñor gi la Cheikh Adama ñor wala boole gi la Cheikh Adama boole ci boppam dese na laa ñor. Waaw, ñun taalibe yi nag, rawatina ñun taalibe yi, képp koo xam ne si gis nga liggéey bi wala nga dégg ko, ah ca am loo ci mën a def ca defoo ko ci, yaakaar naa am na lu des. Kon ñoo ngi soññ suñ bopp di soñ ñëpp. Li wér te wóor daal, Sëriñ Cheikh Fall Gueye moom ñoo ngi koy ñaanal ak njabootam gi topp ci ginnaawam, Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi ak képp kum ko àndal nag laa wax. Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax, dañoo mën a wut a wax, ñoo ngi soññ ñëpp. Jërë ngeen jëf sëñ Cheikh.
Macha Allah, sëñ Cheikh Lo ci kàddu yi am solo yi di sëñ Cheikh Lo wax, macha Allah, am na solo, ñoo ko déggandoo bokki taalibe yi, taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër gi. La sëñ Cheikh Lo woon na ko ñëpp déggoon te bàyyi noo ko xel, wax dëgg fa am di kàddu yi am solo, di kàddu soññe yu am solo, nit ñëpp bàyyi xel, ndaxte liggéey bi ku ko xool xam ne sëñ bi am na ci yéene, te yéene sëñ bi defe naa ne képp ku ko dégg war nga cee dox sa kéemtalaay kattan ngir mën a jàppandi. Te sëñ bi lenn képp ko ñor mooy sëriñ bi, sëñ Tuubaa ko ñor ak Cheikh Adama Gueye képp moo ko ñor. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon mbokki IYAT TV, ñoo ngi toog ak sëriñ Cheikh Abdou Gueye Moom Cheikh Bassirou Guèye, moom sëñ Madiam, moom Cheikh Adama Guèye, soxla woon ay kàddu soññee ci moom rek, ndax ku ko xam-xam doxinam ci kër gi ak paseefam, te tamit doon royuwaay ci kër gi. Ñu gis yéenam ak bu bëggam ci jëmmi Sëñ Adama ji. Li ñu doon ay tuut tànk tuut tànk, gis nañ yitteem ak jëfam jëpp doonul leen nga jëmmi Sëñ Adama ji. Kon sëñ bi ñooy doon sàkku ay kàddu yoo xam ne danga ko jàll ci mbooloo mi nga xam ne yaakaar na Sëñ Adama ak ñi nga xam ne sëru nañ ci kër gi te gis jëf ji, bëgg nañ nga jàll ay kàddu soññoo yoo xam ne képp ku ko dégg loo jàppoon dañ ko bàyyi te jublu jëmmi Sëñ Adama ji, ndax li nga gis bu gisul leen lu Sëñ Adama, bëgg nañ nga baaxee nu ko ñun ñu xam ko, ndaxte kaay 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 liggéeyal sa maam moom defe naa ne képp koo ko wax muy tànkam taso daa xam lu xew, waaye képp koo xam lu xew incha allahu rabbi dina ñëw def li ngay def ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Bisimilah sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Maa ngi bëgg a def nag lu ma xaw a jafe, waaye nag ginnaaw ndigal la, ndigal moom nu mel des na ko jéem ci ndigalal samay kilifa yi mandal sëriñ Ma Guèye ak sëriñ Cheikh Fall Guèye, ñu nekk fii ci kër sëriñ Mountakha sëriñ Touba. Xanaa ñu doolee gën a takku te góorgóorlu te amuk cant, ndax sëñ ba dañoo bëgg a dimbali rek, waaye jàppandal na lépp, ndax loo xam ne jëf joo xam ne bala nga koo jëf, maanaam yelloon na moos ñu ne la sëggal ñu duma la jëkk nga door koo jëf. Bu fekkee ki la koy jëfloo moo lay jox li nga koy jëfe ba noppi jàppandal la jëf gi te lépp di dellu ci sa kaw, loolu war naa soññu kenn ku ne. Sëñ Tuubaa nag moo ne al awalu muridu Adama Gueye, nee na murid bi jëkk ci murid mooy Adama Gueye. Kon kër Cheikh Adama Gueye moom war nañoo xam ne ñoom amuñ dara ci seen bopp. Loolu ñuy tuddee yoonal, suñ doon yoonal sëriñ bi bala ñoo yoonal kenn, ñoom la ñuy jëkk a yoonal. Kon jaayante googee Cheikh Adama jaayante woon ngir sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa baaxe ko ko rik nan sóobu ci biir jaayante googu ànd ak suñ kilifa yi, ndax suñ kilifa yi kat mat nañ liñ doon sëkk, naxuñ ñu te wan nañ ñu liñ leen di jox fiñ ko jëmee. Kon ñun nañ góorgóorlu te bañ a naxu. Jërëjëf, jërëjëfati.
Macha Allah, si jàllee kàddu yi rek ci sëñ Cheikh Maguette moom sëñ Abdou Samad mu sëñ Maguette moom Cheikh Adama, di jëwriñu kër yi, di jëwriñu sëñ Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo fi xelu Cheikh Adama, jox ko rek mu jàll ay kàddu soññe yi nga xam ne baaxoo nañ ko jëlee ci moom, te dim moo xaare ci turu Cheikh Ibrahima Fall Gueye mi fi xalifa sëñ Adama Gueye. Bisimilah sëñ bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou, kàddu yi gàtt na waaye fasu na te am na njëriñ lool, ndax kàddu genn ku ci nekk soo dee topp ci boppam kàddu ko fa mu jëm dana mat sëkk li ñuy wax tudd li ñuy tudd émission, te dëggu ga moo waral loola. Kon gàtt na waaye bari na njëriñ. Kon mbir màngoo ko rek noonu ko suñu Abdou waxee, loolu dafay loo xam ne ñun ñëpp ci leen war a tënku. Ah, gone yi nga xam ne ñoo am pas-pasu joxoon suñu Abdou mi kaddu, dañoo xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñu am, te moom day gis nañ ci boppam fi mu jéggi jëm, xam naa roy na ko ci ay kilifaam. Ah, maanaam mi ngi dox jëm ci ñoom, nangul leen it nag, mel na ci boppam moo ko may lii mu am, maanaam daf leen nangul ci xam ne sëñ Tuubaa lañ jëm, te sëñ Tuubaa dong la bëgg, sëñ Tuubaa rek la gëm, sëñ Tuubaa rek la yaakaar, mu wóor ko ni ci boppam li muy bëgg mun caa ñàkk ànd ak kilifa, loola war ci bopp mu déggal ay kilifaam. Waaye déggal gi mu déggal ay kilifaam nag dana ko tox njariñ loo xamante ni dana mën a yaatu lool. Moo waral kàddu yooyu mu yëkkati, borom pas-pas rek ko mën a yëkkati. Borom pas-pas day ci boppam ay kàddoom lu mu gàtt gàtt ci boppam day ko xool, jàppal ne ci boppam sëñ bi lu mu gàtt gàtt rek njëriñ la fees lu fees dell àdduna. Kon nag sëriñ Abdou, na nga xam ci boppam gone yi li ñu xamee ci yow ba tax ci bopp ñu tàllal micro ngir bëgg ci bopp nga soñu leen, wax nga lu ko mat. Gone yi nañ topp ci kàddu yooyu lu bu mu gàtt mukk bañ jàpp ne njëriñ newu ci, fees na dell ak njëriñ. Nañ ko teqantal kàddu par kàddu, di xool kàddu genn gu ci boppam la mu sarraa ci loo xam ci maanaam bu lépp pas-pas la. Kon nag sëriñ bi jërëjëf. Ah, lëkkaloo gi nga xam ne ci maanaam boo ko set mooy li nga lëkkale muy liggéeyal sëriñ Touba. Ëtt bii mu ne tey di ëttub Cheikh Mouhamadoul Bassir ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fii Serigne Touba, liggéey bu bàyyi ko kër Cheikh Adama jëm ci kër Serigne Touba. Kon bu fekkee ci boppam da nga caa jëf jëf ci toll ji nga jëf ànd ko ci boppam say bokk ñëw jigi jëbal Serigne Touba. Kon kàddu yooyu ci sa soxi ko suñu maanaam kenn ku ne war na caa joxe déggee ca Wane ne maa ci boppam Pastef jëm na, jug na, waaye Pastef bi emu ca, dafa ànd ak jëf, jëf ji boppam la ñuy teewal ci loxol Sëñ Tuubaa. Kon nag yàlla na ko Yàlla nangu ci daraja Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, sëñ bi, ci kàddu yi am solo yi, jërëjëf. Ndax ñaari jëmm yi nga xam ne dañoo doon sàkku seen kàddu ci ñoom, ku ne xam ne seen Pastef ci kër gi ak seen yitte. Wax dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne tamit seen doxin te roy ci fa mañ ña àggoon ni fa àgg, incha Allahu rabbi. Yàlla leen saa borom yàggal te saxal leen fi ba yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Adama mi ñu bokk, suñu borom may ci lu kawe seen jot, barke Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf sëñ, jërëjëf Sëñ Touba, jaaraama Cheikh Adama Gueye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërëjëfate.
Nii daal lañ ko bëgg woon. Yàlla na Sëñ Tuubaa seer seen xol te yokku leen ba ngeen yëkku. Lépp lu ci waaye defoon ci lu baax, yàlla na yokk. Jëf ji nag jëfal nañ ko kër Cheikh Adama gépp, jëfal nañ ko Cheikh Adama gépp. Fu waaye nekk, ku ci def ko ci lépp daal, parce que bi daal noonu rek lañ ko mënu sañoon daal. Na sëñ ma ngi séddale woon njaboot gi fenn fu ne daal mu def ab cër. Cër yooyee kenn ku ne fa nga ne na nga ca la nga man. Waaye nag bu événement yi jotetee, cër yëpp nag nañu boole nag suñ doole jox ko ki fi nekkal sëñ mag yi, mu dem yóot ko ki fi nekkal, ki fi nekkal Cheikh Adama, mu dem yóot ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Du yàq nag ci lañ ñu digaloon dara. Ginnaaw nag moom yoon noonu lay doxe, nañ ci fas yéene dox nag te tënku ci. Yàlla na moom yett rek fi nekk: koor gi, tawat ki mi, màggal ak dee, lépp war na taalibe bi. Waxtu wu jotati lu ca waay man nangu dem ñu dajale ku fi nekkal sëñ mag yi, ku fi nekkal Cheikh Adama, jox ko ko mu yóot ku fi nekkal sëñ Tuubaa. Nun kenn ku ne nag fa ngay siyaare moom la nga fay man moom sa ndigal la. Loolu moom alhamdulilah rabbil alamin. Loolu daal moom mooy doon suñu yéene, mooy doon sant. Loolu it lañ ko waxtaane woon itam ban koy tàmbali. Xam naa jamono neexut, waaye kon alhamdulilah rabbil alamin. Waaye nag am ndax fii mu àgg ren séentu woon ko, ndax ginnaaw demoon nañ ba ci juróom-ñett, léegi dem nañ ba ci fukk ak nangam. Loolu alhamdulilah. Tey wax dëgg yëpp ràññiku nañ lool lool lool. Kon nag yàlla na Yàlla ràññiku te faj aajo, saafara jàngo yi, yeggale mbir yëpp, defal na nawetu barkeel. Ñu ne woon amaguñ tabaski it, sàmbo yombal leen ay tabaski. Kon nag sëñ mag yi mii nag moo doon wax ak sëñ bi. Kon nag yow jot leen li ngeen li wax ndax ngir nun ñu demutoon.
Sëriñ bi de dama ko wax ne ko njabootu Cheikh Adama gépp yembu nañu, bàyyi ko ci ki fi nekk Cheikh Adama. Liggéey bi njabootu Cheikh Adama doon liggéey ngir war ko jébbal Serigne Touba, te nga fii Serigne Touba. Loolu si wax la ci boppam ay benn benn nañu dem yóbbu ko. Mel na ni njabootu Cheikh Adama gépp nag teew nañu, waaye nag ñi mën a teew rek a teew. Ñi mën a teew ci boppam ñoo indi liggéey bi di ko teg ci sa loxo, tukkee ci maa ci baatu ki fi nekk Cheikh Adama. Njaboot gi yëpp ngi ñoo ngi sakk ci bopp nga ñaanal ñëpp, te ki fi nekk Cheikh Adama ci bopp ma gën fee yàgg te gën a wér, ba li am yéene liggéey ko Sëñ Tuubaa ci boppam nu man ko def ni ko bëggee. Lii laa wax sëriñ bi, sëriñ bi am na ci sant. Nee naa ko xar yaa ngi nii, 10 xar ak lu topp la. Sëriñ bi ci boppam teg na ci maanaam 10 000 yoo xam ne nee na ci mooy buumu xar yi. Mu ne jaajëf jëf, sant nañ leen bu baax, taal yu ñaanal leen, jërëjëf jëf ba déwénati.
Kon nag ñu nan ñaan barke Yàlla mu faj ay ñu toog nag xewlu xewlu nag mën a yeewu.
Allahumma.